Dem taxaw dëggal Muhammadu Rasulullah, mu ne ko avancé, n'est pas question. Kooku bañ ko moo ma tax a jënd jaasi, loolu bañ ko moo ma tax a yafal fas. Mu ne ko kon nga dem toog 10 ans ba l'islam doy la. Mu ne ko avancé, man góor du ma digal lu may def, ndax góor musuma duma man Omar Ibnu Wadi. Seydina Alioune rocc jaaseem teg ko ci jëbi, ne ko oonaa la ci kii. Omar ne ko yaa gën a tey ni tey nga ñibbi laaxira doom.
Ah, kan na de.
Nee na keroog yonent bi dafa tiit ndax xam waa ji fooram, mën a xeexam, gaawam. Yonent bi di ñaan Yàlla naan ko xat aqasta anni falam rabbi la sarika, kii moo ma reyal sama mbokk yu bari, ma muñ. Seydina Ali laa dese ci mbokk mi ngi léewtoo, bu fi yemee l'islam yem fi, dimbali ma. Yonent bi di ñaan ba kaalam ga wadd, Ababacar for ko ni ko boye boo noppi, Yàlla du tas sa yaakaar. Ñu xeex 3 fan.
3 fan lañ xeex.
3 fan, barke Muhammadu Rasulullah. Ñu del ba pënd bii dal Seydina Ali, ñu dégg ko mu taxaw ci dënn waaja naan allahu akbar. Yonent bi ne bum laal suuf, gaa yi tingoom ko, yëkkati ko ba ci kanam Moustapha, mu teg ko foon lexi ndeyjooram, foon lexi càmmooñam, ni ko waat naa ci ki tàllal asamaan mu taa banku, mu tàllal suuf mu taa banku, sa ngont mi sama xeet yëpp bunta doon di nelaw, boo ko recevoir ñu dugg àjjana, ndax lislaam a fi yow naroon a yem. Keroog loolu la borom Touba def fee ca Ndar. Billahi.
Ko bi dégg.